Auzu billahi mina shaytaani rajiim. Barakat Seexul Xadiim. Mbokk yi ñuy déglu te diñ seetaan, ñoo ngi leen di nuyu lu bari te di leen siyaare bu baax a baax. Jiital ci nuyoo bi ak siyaar bi Sëriñ Muntaxa Mbàkke, ñaan suñu borom mu yàggal ko fi lool te wéral ko. Loolu ñu ko ñaan mbooleem buntu kër Seex Maxtaar Mbay Kéré yëpp. Di jaajëfal baax Sëriñ Ahmadou ak Sëriñ Abdou Lahat ci plateau bu am solo bii nga xam ne ñu ngi koy defal jenn jëmm joo xam ne daa bokkoon ci murid saadix yi, muy Sëriñ Maxtaar Badiane. Nga xam ne comme ni ko Ahmadou waxee, mi ngi feeñ maañaañ, bokkoon ci fàggute gi fii Cheikh Moustapha Mbaye Kéré. Ndax xam ngeen ne 1934 bi Sëriñ Maxtaar wàcce bi liggéey, Cheikh Moustapha Mbaye Kéré jiite njaboot gi, jiite njaboot gi yëpp, taxaw te taxawaay am solo. Sëñ Maxtaar Badiane mii nag daa bokkoon ci ay kenoom yoo xam ne dañ ko daan jàppale ci liggéey bi, ndax yaakaar naa li mu ko jox ci ay hadiya bëri na lool, li mu ko def ci li mu ko liggéey lit bëri na lool. Ba li waral jataay bi mën nañ ne ca Maañaañ la ko faraan fekki mook Sëriñ Baara Badiane magam di ko fe gane si, mu war a doon talaata bii ñëw incha allah la 3. Bi mu ànd ak Cheikh Moussa Mbaye Kéré ci noonu, ci ñeme addiya lool, ñeme addiya lool, ñeme liggéey lool, ñeme njaboot lool, ni Ahmadou wax ci jikko yu rafet yi. Ndax dafa ñemewoon ak njaboot ba yaakaar naa ne ni Ahmadou wax doomi boppam sax, doomi ñii du doom ay doomam la, ñoo ko gënaloon doomi boppam. Bu doon kuy dajale ku du joxe addiya, ku ñu wutoon addiya, lim fi fekk dana bëri lool. Waaye loolu lépp daa xamoon ne ëllëg yomal xeyaam nangu yóbbaale, yóbbante lay nangu. Moom mu xamoon ko bu baax, doon ko jëfe bu baax a baax. Diggam ak Cheikh Moustapha Mbaye Kéré noonu la meloon, diggam ak Sëñ Thierno, ndax xam ngeen ne 1985 bi Cheikh Moustapha wàccee, Serigne Moustapha Mbaye, Sëñ Thierno moo jiite njaboot gi, mu ànd ak Sëñ Thierno Mbaye. Firnde ji ci taalibe mooy ab taawam mu Buur Bayaan mais la joxe woon mu nekk ca daara ja. Te nee nan ma ak ñi mi addiyam tolloon na ci bi mu du nekkee nii nga xam ne dañ ko war a tudd, lan ko waroon a tudd, Cheikh Moustapha Mbaye Kéré dafa yónnee ma jox ko ko, yónnee lépp jox ko ko addiya, te loolu la waroon tudde. Loola yëmu ca, daa jëlaat muudu mi yóbbu ca daara ja muy tarbiya Sëñ Thierno Mbaye. Yaakaar naa bi at mi Sëñ Thierno neen lay wàcc la muudu mi wàcc, noonu la topp Sëñ Thierno Mbaye, topp ko topp ko ba 97 Sëñ Thierno wàcc bu liggéey, mu ne daan Sëñ Ndiaga Mbaye Kéré. Nga xam ne xel ko mi Sëñ Mbàkke daan woote, lam fa yóbbu ci ay nag mu ne su ko lim. Màggal gi ñu defal Sëñ Maxtaar Mbay Kéré mooy 29 fan ci weeru rajab, jox na Sëñ Ndiaga Mbaye juróom-ñeenti gileem, juróom-ñetti gileem. Bi Sëñ Ndiaga wàcce bi liggéey, mu yeesu ci doomam Serigne Thierno Mbaye, ñu koy siyaare bu baax, mi suñ buntu ci kër Seexul Xadim. Gileem gam ko mujjee jox Sëñ Thierno, maa muur mi ñoo ko yóbbu. Mu ne neel ci Sëñ Thierno, koo xamante ne bi daa toppoon waajuram Sëñ Moussa Mbaye Kéré, topp Sëñ Thierno, topp Sëñ Ndiaga, topp koo xamante ne bi ab sëtam la, te teewut addiya jëm doon jox waajur rek la ko jox. Daa ne ma neel Sëñ Thierno li des sama dund sama addiya moom laa koy jox. Nga xam ne kon boobu mooy juróom-ñeenti gileem yu mu jox mos sa wàññeeku. Waaw, gileem gi juróom-ñetti gileem yëpp Sëñ Ndiaga la ko jox, juróom-ñeenteel ba Sëñ Thierno la ko jox. Muy ku ñemewoon addiya, ñeme njaboot. Yaakaar naa ni ko am waxe, ñi daan ñëw fii suba di fi jël seen wërsëg lu bëri na lool. Muy jànkati xaside yi, di jànkati alxuraan yi, di nit ñu baax ñi, jaxasoog ñoom lool, doon nit koo xamante ni bi nit ku sell la, ku bëgg lu baax, di xencu lu baax. Boo xasee ba baax moom amatut sago ci yow. Boo doonee jàmbaar amatut sago ci yow, waaye boo ñàkkee pëstéef moom daanaka sa digg ak moom dootu amati solo, ndax bëggut ab yaafus, bëggut ku doon murit. Jàmbaar jàmbaar lay bëgg. Kon nag ñi ngi ñaan bu baax suñu boroom mi nga xam ne moo ko fi jëlee yokk ay leeram, njaboot gi koy taxawoo di taxaw bis bi, Yàlla kàtt na leen bu baax a baax.
Xam naa dañuy ñëwaat léegi ci yow Sëriñ Maam Thierno ci kàddu yi. Wax dëgg Yàlla, ni nga ko waxee, daanaka buñ ko doon portrait rek dañ naan melokaanu murid saadix da nga fi wax, ndax loolu sax nga tijjee say wax, murid saadix la woon. Te murid saadix mu ne su ko wax te tudduñu nga ñeme addiya, ñeme addiya ci sa sëriñ, waaye ci sa njabootu sëriñ itam. Ndax ni nga ko waxee, nga xam ne addiya ji saa su nekk day gën di yokku. Ku fi mën di nekkal sëriñ bi rek, kooko lay jàppee sëriñ bi, lam doon yut sëriñ bi loolu la lay yut, dootu ko wàññi, du ko xeeb, waaye itam du ci am lenn loo xamante ne dana ko ci sobantal. Kon loolu taxawaay la boo xam ne bu ama am solo Sëriñ Maxtaar Badiane taxawe woon na ko. Waaye itam wax nga itam ci ñeme njaboot gi, waaye itam ñiñ ko daan yut ci ay taalibe doyloo leen, mu fonkoon leen bu baax a baax, teg leen kenn ku nekk wàccuwaay woo xam ne sëñ Ahmadou wax na ko léegi, boo dee ku ñàkk xel da nga naan man dafa nekk ba dafa am luy nëbbatu ci man te yëguma ko, ndax wàccuwaay wi nga xam ne sëñ Maxtaar jox na ma ko. Kon loolu xam naa danañ ci ñëwaat incha allah. Sëñ Ahmadou, yaa ngi bàyyee woon ci Sóobu goo xam ne sóobu woon na ko ànd kook Sëriñ Moustapha, muy ànd boo xamante ni wax dëgg Yàlla bu mucc ayib la, nga xam ne daanaka moo jur lu bëree bëri ci lii, ci xéewal yi nga xamante ni moo fi nekk. Tàmbalee ko ci njaboot gi Sëriñ Mouhamadou Mbaye, waaye itam ci mbooleem ñi nga xamante ni yar na leen, jaboote leen, taxawaay boo xamante ni amoon na ko ci diggam ak magi murid yi, taxawaay boo xam ne itam amoon na ko ci yoon wi nag, ndax kenn mënta am taxawaay ci murid gi te yoon wi boole woo ñëpp, kilifa yëpp ñi fi nekkal Sëriñ Tuubaa, kenn ku nekk nga jox ko wàccuwaay bi nga xamante ni moom la yelloo. Waaye nag rawatina nag ki nga xam ne moom la mooy sa buntu ci yoonu Sëriñ Tuubaa, muy soppeem bi, muy xaritam bi, Sëriñ Moustapha Mbaye, muy nga xamante ni moom ko tàmbale woon joxoñ léegi ci sa njeextal wax. Kon bismillah, mën ngaa daal di ñëw dugal ñu foofu ci tomb boobu incha allah. Ñuy wax ne rek xam naa ba léegi ñu ngi ci plateau bi nga xam ne spécial la, ñu ànd ko ak Leerlu TV kon ak Rafah TV, saa su nekk rek di waxtaane kenn koo xam ne ci ñi fi bàyyi seen empreinte la, waaye kenn koo xam ne ci ñi ñu war a waxtaane la, di Sëriñ Makhtar Badiane. Kon sëñ Ahmadou, bismillah.
Jërëjëf sëñ Abdou Lahat. Ba tey foofu ñu tolloon rek ci fàttalente ay bind yu am solo yoo xamante ne ni suñ borom daf ko doxañ ci seenug dund, te waxtaane leen waxtu wu ci nekk day jaadu, ndax dangay wax ni mag ñi moom nun dañ leen a ameel bor, ndax seen deret lañ yor, ba pare dëkke seenub gent, ba pare di dund ci seen barke, di tedd ci seenub liggéey. Kooku ameel nga ko borob ñaan soo wéetee, ameel nga ko borob di ko waxtaane boo wéetali ko. Mu doon murit itam boo xamante ni nii léppam sëñ Moustapha la, doyloo gu mu doyloo woon sëñ Moustapha ak jox gu mu ko joxoon boppam. Loolu mboolem ñi mu bokkaloon ëtt bi ñëpp mën nañ koo seere. Te ak murit mooy da ngay digge te doo wor, jaayante te doo xàcc, boole kook di ko niru nirulu, di ko doxe, di ko waxe. Waaw, moom noonu rek la doon dunde. Mooy ba mu jaayante ak sëñ Moustapha, ca biir jaayante googee, lu ginnaaw ba mu gisatu sëñ Moussa it, kaneen comme gis nga toog ca place ba sëñ Moussa toogoon, jëmmi sëñ Moussa rek la la jàppe, xamu ca ko bari at wala ku ko ca néew la. Te loolu mooy doxin wi. Ñu gis ni itam ni li tax loolu mën a ne mooy asidqu fi mahabba, mooy bëgg goo xam ne dafa dëggu. Ak bëgg bu dëggoo rek boroom deetu yëgub coono, ndax cofeel gaay tax coono ba deetu ko yëg. Te moom sun borom defaloon na ko loolu. Toujours léeg-léeg damay wax nit ñi di leen misaal sax ci leen gunóor boobu ñuy woowe bëgg suukar, boo doon wër ñi xam aw turam dëgg-dëgg bëriwul, bëgg suukar rek lañ koy wooye. Moom foo ko fekk moom boo xasee gis suukar amatu si yitte fenn, ndax moom dong lay wër, waaye fesal na ci ak bëggam ba ñëpp xam ne lii ak bëggam. Noonu yi la meloon ci yoonu Sëñ Tuubaa yi, noonu la amee woon ak cofeel ci sëñ Moustapha, ba tax na bu la dee ñaanal sax li feeg waxul barkeb sëñ Moustapha Mbaye ñaan gi daanoogut, waaye bu tuddee sëñ Moustapha Mbaye moom ñaan gi daanu na. Loolu ak doyloo moo ko waral ak cofeel, ak itam fu ko sëñ Moustapha jaarale foo xam ne yëgal na boppam ci ilmul yaqin ni sëñ Moustapha naxu ko, xam gu wér gu mu xam ni li muy wut am na ci yëmmi sëñ Moustapha, te mooy ku ko teeke teete teg ko ci aw yoon. Mu bokk ci ay màndargaam yi itam mooy imtisaalul awamir, mooy jëfe ndigal. Waaw, ndax bu demee ba ràññi ko ci kër sëñ Moustapha ak ni mu fi ràññi ko, néew fi woon moom dong, waaye yitteem ju kawe ak pas-pasam ak pastéefam moo tax mu am wàccuwaay bi mu am. Loolu itam day tax murit yi, taalibe yi xam ni suñ borom gën ta baax ci démb. Kenn ku ci nekk barab ba nga nekk buñ la fa xamut ci yow la. Te sëñ Matar Diop Cump da daan wax ni taalibe bu ci nekk war naa doon ñeent ci kër sëriñam. Nee na war na faa doon ak guy, war na faa doon ak ron, war na faa doon ab pàkk. Waaw, ñett yooyu la waxoon. Ni ak ron dafa gudd ca kaw ni seen fu waay toll di ko séen. Moo tax mu ne ab taalibe bi war naa ràññee ko ci kër sëriñam ba ñëpp xam ko. Mu ne war na faa doon pàkk, pàkk du toxu. Pàkk boo xamoon ci barab ba léegi ma nga fa. Waaye tey boo dégg man barab sàngam laa doon siyaar, waaye léegi maa nga barab sàngam, xamut li muy wut, xamut fu mu jëm.
Daa topp jamono rek. Moo tax mu ne ab taalibe bi war naa doon pàkk ci kër sëriñam, pàkk du tuxu. Mu ni ab taalibe bi war naa doon ak guy ci kër sëriñam. Garabu guy dafa bari njariñ, taalibe bi day bari njariñ. Guy xob yi mën na laalo, doom yi mën na cafaay, dana faj gone. Boo xàncee ami buum, kër ga neex na, mënees na caa toog, xob ya mën naa xont. Loolu la ñuy doyee ab taalibe. Waaye taalibe bu yées ci taalibe mooy taalibe boo xam ne bu ndigal wàccee ci kër gi, buñ tuddee sëñ bi, buñ nee ko diw, mu ni jaru ko, mu ta wax. Waaye koo xamante ni bu ndigal wàccee xelum sëñ bi ci yow lay jëkka dal, da nga xam ni fa nga nekk am nga fa njariñ. Te loolu lañ leen njariñ mooy sëriñ si daa am fu ñu leen féete, ñoom it ñu am fu ñu féete. Kon wet gi ñu leen féete ñun wërta boy. Te moom gis nañ ni wàccuwaay boobu yi amoon na ko ci sëñ Moustapha. Mooy mosu ko dencal dara, lu mu am rek sëñ Mata, sëñ Moustapha amut yitte, waaye bu amee yitte moom yitteem du ko fekk, te balaa am yitte sax mu yóbbu ko. Loolu sun borom dimbali woon na ko ci. Mu amoon itam jikko ju mataroy mooy tarkul i'tiraat, nga xam ne amut lu muy naaslu ci mbir sëñ bee ko wax wala waxu ko, déedéet, lu dingat. Salbul ixtiyaar itam moom amut woon lu muy tànnal boppam. Ba ko sëñ Moustapha noppee ci moom ba orienté ko, teg ko fa mu koy teg, fa mu ko joxoñoon, foofa rek la xool. Loolu ñu naan ab murit daa war a yor jikkoy fas wu ñu takkal ay lonet. Fas wu ñu takkal ay lonet, li yëngutu ci wetam yoonam nekku ci, fi ñu ko jëmale rek foofu la jëm. Ndax lonet yi moo lay xamal ni la fii la orienté destination ci kanam nga jëm. Loolu bokkoon na ci ay jikkoom. Xay rida rahmaani xay su xasada, mooy lépp loo ko seen mu cay yëngu, ngërëmal Yàlla la cay wut. Waaye la nga lam waaxu jëm ci sax yow ci sam xel ci analyse bu àdduna, loolu taxu koo jóg, Yàlla rek la cay wut. Ñu gis ne itam ni ku amoon bëgg la ca ñooñ xam-xam, rawatina ñooñ Alxuraan ak xasida. Daf leen daan dajale, jël alalam di leen teral, te leen bis boo xam ne dañuy jàng si mu jël alalam jox leen, toggal leen añ yu méngoo ak seen wàccuwaay. Te loola ak bëgg rek moo ko waral. Ak itam wan leen ni leen li ngeen yor gànjar gu foor a foor la, du fu ne ngeen koy bëcc bëccee. Comme lii xew léegi nga xamante ne ni daanaka jàngkat yu bare bare dañ fexe ba lu la warul woon a soof soof la, ndax nuñ koy utiliser. Moom bokkoon na ci ñiy xeex loolu. Moom mooy seen bopp, xam li ñu yor, valeur bi mu am, li ñuy wut, nga xam ne moom la ñëpp soxla te ñu téye ko, te mooy mbindum sëriñ bi ak téereb suñ borom bii nga xamante ne nii wàccuwaay bi mu am dara amu ko. Ndax damay wax ni àdduna Alxuraan a ci gën, ndax du mbindeef, waxi sun borom. Dëkk bañ ko wàcce moo gën ci dëkk yi, muy umul xuraa di Màkka. Ki mu wàcc ci moom moo gën ci nit ñi, muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Weer wi mu wàcc moo gën ci weer yi, muy weeru koor. Guddi gam wàcc moo gën ci guddi yi, muy laylatu xadar. Barab ba muy tege moo gën ci barab yi. Kayit gi ñu ko bind moo gën ci kayit yi. Xalima gi ko doon bind moo gën ci xalima yi. Xeet wi mu wàcc itam ñoo gën ci xeet yi, te mooy ummat Seydina Muhammad, kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas. Kon téere boobu war na am wàccuwaay bu kawe kawe boo xamante ni du n'importe kii lañ koy jàngal, du n'importe kii lañ koy yóbbu. Xasida itam kenn ku ne xam na ni balit la ci dënnub sëriñ bi, muy ay junj yuy génn ci biiram, di ay duus yuy génn, di yëg-yëgam. Te mag fu mu nekkul ay waxam a ko fa nekkal, kenn ñu waru koo sawental. Sëñ Mor Mbaye Seye daan wax ni xasida yi junjungi buur la, kenn du ko tëdd ci kër baadoo la. Moom loola bàyyi woon na ko xel. Doonoon na itam nit ku nangoo jaamu Yàlla nag, te tënk ci boppam. Waaw, nga xam ne boo ko séenee rek da nga ko daal di nangul. Te loolu suñ borom moo koy def ci xolub seyxul murabbi. Soo ko gisee waxtu wa ngeen gisee woon, waxtu woowu mooy gën a marqué ci sa xol, ci sa dund, ci yeneen daje yi nga am ak ñeneen ñi ci des ñëpp. Te loolu boo ko seetloo ci mboolem magi Sëñ Tuubaa yi, luñ la mën a nettali ci seenug dund, dañ naa la rek ba mu dajeeg sëñ bi barab sàngam, wala ba ko sëñ bi ne nangam ak nangam. Loola mooy temps foram. Moom ku nar ganoon boppam ci jaamu Yàlla la.
Xam naa sëñ Ahmadou, balaa ñuy gën a wéy rek ci tomb boo xamante ni mënut a ñàkk ñu tudd ko, ndax sëriñ Maam Thierno wax na ko léegi, ku ñemoon addiya la.
Danañ xel dana mën a dem nag ci diggam ak kasbul xalaal, ndax jikko yi nga wax ni jikkoy murid saadix la, waaye jikkoy jullit xaqan la nag, ndax jikko yoo xamante ni benn boo ci jël rek dangay mën a wax ne lii jikko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam la. Sëriñ Maxtaar Badiane, diggam ak kasbul xalaal lan nga ci mën a junji?
Ok, loolu itam lu yomb wax la, parce que li ma doon wax ci njëlbeen gi rek mooy farakante naa ko, te it Yàlla dogal na am na am xel te duma dof, gisee dara danaa ko xam. Nit ñi boo nee kasbul xalaal ñu defee ni yëngutu la. Kasbul xalaal yëngutu moo ci gën a néew. Suñ borom am na juróom-benn yoo xam dana ci jaarale wërsëg. Benn mooy ragal Yàlla. Wa man yattaqillaaha yaj'al lahu maxrajan wa yarsuqhu min haysu laa yahtasib. Waaw, te ku jaxasoog moom xam ne bàyyi woon na Yàlla xel, bàyyi woon na ko xel bu baax a baax, ndax ni muy jëflanteeg suñu borom moo la xamal ne te ab jaam du wàcc Yàlla des. Xamoon nañ itam ni ci suñ borom ci li mu wax ak ñun, wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifuhu, su ngeen joxee rek may wóotalaat. Te loolu diggam ak sëñ Moussa doon na ci seere, mooy li lu ñëw mu yóbbu, te teewut li ñëw di dolli ko. Kon suñ borom lam defoon wax na ko, waaye moom it fañ ko joxoñoon teg na fa tànkam. Te loolu ci kasbul xalaal la bokk, mooy nga jël jaxasee ak Yàlla si alal. Yàlla du jeexal, da ngay jaxasee ak moom, boo jaxasee ak moom deetoo jeexal, te booy tibb kenn du la tere. Xasanan yu daayif loo sëñ Mat Jaw Paxa daa ñëw ci sëñ Tuubaa ni ko lépp lu ma amoon ci lu baax def naa ko addiya, lu ma am rek, moo xam alali àdduna la, moo xam ak jaamu Yàlla, lépp def naa ko addiya. Sëñ Tuubaa ni ko Ahmadou Jaw yaa yeewu, mu ni ko ah, mu ni ko daa mel ni nga yor sa wàttus ndox dem ba ca géej nga ni ko dama bëgg ñu jaxasoo ñu boole, ndax booy tànqati kenn du la tere. Waaw kay, moom wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifuhu, loola taxoon loola bon waar woo xamante ni moom dund na ko, maîtriser na ko, xam na ko. Wala fi sax dañuy léeb naan bu du fekkoon ne ku joxe ñàkk ku wattu doo sëqat, waaye moom da koo dund, da ko matérialiser. Ñu gis ni itam ni bokk na ci lii may wërsëg mooy fonk waxtu julli juróom. Wa amur ahlaka bi salaat wastabir alayha la nasaluka ajran nahnu narsuquk wa iyyahum. Yàlla ni loolu maa ko warloo, te sun borom lu mu warloo loolu moom aw des amatu ci. Gis ni boo xoolee ak dundam da nga gis ni ku fonk waxtu la. Loola itam da cay am solo trop. Nga gis ni itam ni yu bare bari la, waaye yëngutu moo ci gën a néew. Ab yëngoom nag mi ngi ko jëmale woon ci jëmmi boppam, moom dimbali jaami Yàlla yi, ndax am na lu ko sun borom mayoon ci tàggale nit ak njàqare, am na lu ko sun borom mayoon ci tàggale nit aku metit. Te loolu itam ab liggéey la boo xamante ni mënta ñàkk, ndax ginnaaw dañoo am ay hôpital, am ay poste de santé, am ay case de santé, am ñu fa nekk ñoo xamante ni seen liggéey mooy daax lu xottiku, mooy lu aju ci wàllu yaram, nga xamante ni xam-xamu saayir mën na koo gis. Sun borom itam daa am yeneen teg-teg yoo xam ne daf koy teg doomu aadama, te xam-xamu zaahir mënu koo gis, xam-xamu batin ñoo koy gis, te ñooñu itam dañoo am wàll. Mullah moom amoon na ca booba ab taxawaay boo xamante ne ni daana ca feeñal yéeneem ak jaami Yàlla yi.
Macha Allah sëñ.
Te teewul nag njabootam doon kër kër yi waxtu wu ci nekk kasbul xalaal ni ko ñëpp di defee, di xëy ci marché yi dem di dem ca tool ya looñ cay amee ak ñi ko Yàlla booleel tam doon seen bunt ci sëñ Maxtaar lañ koy jox mu booleeg lam am dem yóbbu.
Macha Allah, barakallahu sëriñ Ahmadou Ndiaye. Xam naa ne tomb bii ñu mujjee woon sax daa mel ne jotoon na wala doyoon na sëkk ci aw waxtaan, ndax jamono moo toll foo xam ne nit ñi nu ne la ñuy wutee, fu ne itam la ñuy wutee, dootuñu jéem a xool ba xam ne lii dafa xalaal wala lii dafa xaraam. Daanaka taxanum guddi daal la ñuy wutee, loolu jekko rek jàpp ne lu war a mën a dagan la ci ñoom. Xamatuñ atte Yàlla ci alal yi, waaye xamatuñ itam man njaay moo dagan wala moo araam. Kon tegtale ngi nii boo xamante ni sëriñ Maxtaar Badiane tegtaloo woon na ko ba tax wërsëg daan ko jógee fu ne. Njëlbeen nga rek mooy ragal Yàlla, doyloo ko, ndax Yàlla man kaana lillaahi kaana laahu lahu. Loolu daanaka doy na sëkk ci wutukaay. Képp koo xam ne yaa ngi wut, nga fexe jiital ca wut ga ragal Yàlla. Sëñ Tuubaa ba muy jàngale ragal Yàlla ca Fatxul Manaan fi jawaabi Abdurahman, dafa wax ne boo bëggee àddina fa alayka bi taqwallah, soo bëggee alaaxira fa alayka bi taqwallah, boo bëggee alal fa alayka bi taqwallah, boo bëggee xam-xam fa alayka bi taqwallah. Kon ragal Yàlla mi ngi ci, mooy jimaa kullu xayrin, moo màng lépp luy aw yiw. Xam naa sëñ Ahmad balaa ñuy ñaanalante si doom Thierno, Bis bi nga xamante ne ñu ngi koy waajalal sëñ Maxtaar di ko woote nag, mën nga ñu fàttaliwaat taarix bi kañ lay doon ak itam nan ngeen koy waajalee, nan la ñuy fas yéene doxalee bis boobu incha allah buñ ci eggee total ko.
Jërëjëf. Mu mel ne bis la boo xam ne bu am taarix la, ndax ca Kër Njaag ca Bawal di tool boo xam ne Cheikh Moustapha Mbaye Kéré daf daan liggéeyal Serigne Cheikh Mbacke, ndax at mu jot daanaka fay jox 100 saaku yu dugub, 100 bërigo yu dugub ak 100 million. Waaw, nga xam ne tund Bawol gépp dañ fay daje di bay tool booba. Tool booba fa la ko waxee ne ko danaa la gane si ci waxtu wii muy talaata bii ñu jëm la 3 bu ñu def si ba pare ci août, waaw, di fukki fan 23 fan ci weeru tabaski bii ñu nekk. Mu doon ko def moom magam Serigne Bara Badiane. Yàlla dogal na ñoom ñoo ñëpp wuyu ji nañ suñu borom. Mu mel ne njaboot gi moo ko ñoo ci des di ko taxaw. Bis bi ci njiitu sëñ Modou Badiane ak mboolem ay rakkam, comme ni ko Baye Matar daan defee rek, woo daara alxuraan yu bari fii ci kër gi, waaw, woo daara alxuraan yu bari ak daara xasida ak waa fulkul maçon ak magi taalibe yi, ñu yendoo jàng xasida def ay bernde. Li ci yokk mooy dañ ci ñaanal sëñ Maxtaar Badiane, ndax xam nga bis moo ko doon taxawu, kon des na ko ci ñaanal, di ci ñaanal Cheikh Moussa Mbaye Kéré waa jàmbaaram ja. Bu nu xëyee dañuy jàng xasida ak alxuraan ak bernde. Ñu ngi ci woo mbooleem mbokk gépp, di ci woo mbooleem njaboot sëñ Maxtaar gépp, di ci woo mbooleem wëllër yëpp, di ci woo mbooleem koo xam ne daal jàngkati xasida nga wala alxuraan, ndax bis bi moom bisu jàng xasida la ak bisu ñaan la daal, ndax ak cant la woon ak ngan. Waaye nag ban fa jógee sëñ Matar daf koo defar nag di ñaanal Cheikh Moussa Mbaye Kéré, di jàng ay xasida yu bëri ak kaamil yu bëri. Bu weer masa teru day wër mbooleem daara yi ñu tàmbali, noonu la it lan na ko njaboot gi defee, wër na mbooleem daara yi ñu tàmbali. Bu bis baa ñu daje fi def xatma bi, wéyal njàng bi ba waxtu xewlu jot ñu xewlu, bu ngoonee dana am jàngu xasida yëkkati ak durus. Macha allah, ñu ñaan mbokk yëpp ñu teew ji. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Kon bis bi mi ngi noonu, le 3 lay doon ci weeru août, maanaam 23 fan ci weeru tabaski wi, di talaata bii ñu dëgmal bu delsee incha allah, wala talaata bii di ñëw. Kon ñu ngi ci woo képp kuy wax ashhadu an la ilaha illallah, di ci woo ñëpp, di ci woo fépp, waaye di ci woo itam képp koo xam ne yaa ngi safoo mag ñi waaye ak seenum njàngale. Ay waxtaan du ñàkk, waxtaan yi mag ñu baax ñi, rawatina Sëriñ Maxtaar Badiane mi ak dundam ak liggéeyam, ngir mu doon ab yóbbal ci ndaw ñi, waaye doon itam ak fàttali itam ci mag ñi. Sëriñ Ahmadou, yéen kàddu la ñuy tëjee jotaay bi?
Waaw, jërëjëf Sëñ Blaat. Yi tëjee rek mooy loolu ma doon wax léegi rek, mooy ku wakkilu woon ci suñu borom la, ndax mujj na daanaka ab demam bëreetut. Te yàlla itam nag moo ne wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbu. Wakkilu nag tekkiwul rek bayli ko ni tugg rek toog jàpp sa bopp, déedéet, dafay ànd ak sabablu. Atawakkulu xaali wal iktisaabu sunnati, fa man dawafa an xaali fala yarxab an sunnati. Te seeb la ne noonu ne togg tey togg la moom torox mbaa toxu. Mag ñi nag barke lañ amoon, barke. Sëñ Tuubaa nag daa wax ne alxuraan ak barke ak àjjana suñ borom da koy jaay, mayewu ko. Te njëg gi nanguwul nga avance ko di ko deseel, da ngay fay ba mu mat. Moo tax koo ci gis ci mag ñi mu toog ci ruqam di daj bay dajale te dajul lam daan daj, xamal ne am na ko mu dajal. Jëmm ji sun borom boole woon na ko ci jëmm yooyu. Ñuy sant yàlla bu baax a baax nag ci bi nga xamante ne ni li mu bàyyi woon njaboot gi àndandoo nañ ngir jéem koo sàmm. Wa ma alal xalaf illa an yasuna asara salaf. Ki wootu moom dara waru ko lu dul sàmm lim fi fekk. Te liñ fi fekk ndénkaan la, du ndono. Ndono yaa ko moom, bu la neexee wàcc, bu la neexee maye. Waaye lii fi sëñ Matar bàyyi yëfi sun borom la, ndénkaan la. Da ko sàmm ba teg ko ci ay loxo. Loxo yi ñu koy teg itam dañ koy sàmm ba teg ko ci yeneen loxo, ndax njariñal bindéef yi moo ci nekk. Loolu mat naa bàyyi xel bu baax a baax. Nuy ñaan sun borom nag mi nga xamante ne nii lépp a ngi ci loxoom, yàlla gàttandu njaboot gi, aar leen te sàmm leen te wàcce leen te wàcc waayu mag ña. Waaye nuy gëm rek ni rupture du am, continuité rek mooy am. Te sun borom loolu la wax. Yàlla dafa am nu baaxoo ak bindeef yi, nu mu aadoo: inna allaha la yuxayyiru ma bi xawmin hatta yuxayyiru ma bi anfusihim. Sun borom li mu baaxoo jëflante ko ak aw xeet, li fekk xeet wa soppikuwuñ, sun borom du soppi.
Waaye buñ soppee rek suñ borom soppi. Waaw, amanu wa taqaw la fatahna alayhim barakatin mina sama, lu bare bari. Ñu gis ni kon dañ sant Yàlla bu baax a baax bi nga xamante ne ni njaboot gi jël nañ seen yitte jëpp def ko ci sàmm li nga xamante ne ni moom la waajur yi bàyyi woon, te mooy taxawu ndono li, jàppale tuut tànk yi, teete néew ji doole yi, sàmm wëllëre yi. Te loolu mooy li nga xamante ne ni moom la fi nekke woon. Loola nag sun borom daa wax ne maa nansakh min ayatin aw nunshiha naati bi xayrin minha aw misliha. Maa nansakh min ayatin mooy lu mu folli ci ak kéemaan, aw nunshiha wala ñu dindi sos ko ba mu yàgg mu jële ko fa. Sun borom nee na mën na maa indiwaat lu gën la ma fa jële woon mbaa lu ni mel. Lu mu ca teg alam taala anna allah ala kulli shay'in qadir, Yàlla daa tëlewut dara. Te bokk Yàlla gën ta baax ci démb. Mag ñi daal wan nan ni ku def dara da nga am dara. Kemtalaay sa góorgóorlu ak sa yitte nag ci nga amee. Marché ba moom marchandise moo soxla am na fa, waaye lenn lu ci ne nag daa am lu ko fay jëlee. Boo defee sa yitte ca yor njëgg, boo fa demee lu mu seer seer lañ fa ñëpp di wooy mën nga koo jëlee ca marché ba indi ko ci sa kër. Loolu rek lanu mag ñi doon joxoñ fil aqaid, pas-pas rek kepp, pas-pas ak yitte ju kawe. Noo ngi ñaanal ñëpp, yal na suñu borom defal tawfiq, defal nu taysiir, yal na Yàlla sàmm njaboot gi te aar leen, suñu borom barkeel liggéey bi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu, sëriñ Ahmadou Ndiaye Ngiraan. Jërëjëf sëriñ Mame Thierno Ndiaye. Jërëjëf mbokk yi nga xam ne yéen a àndoon ak ñun ci jotaayu waxtaan wu am solo yi nga xamante ni ñi ngi ci doon jublu rek gën cee fàttalikuwaat leen nat ci doxin, leen nat ci siiratu kenn ci ñi nga xamante ni mënee su leen fàtte ngir seen jëf ju rëy, mënee su leen fàtte ngir seen yitte ju kawe, mënee su leen fàtte itam ngir seen taxawaay boo xamante ni taxawoon nañ ko askan wi. Te Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa waxoon ne nit ñi daal ñooy njabootuk suñu borom, ki gën ci nit ñi mooy ki gën fa suñu borom. Sëriñ Maxtaar Badiane mii ñuy waxtaane bokkoon na ci ñi gën ci ñitti jamonoom, ndax fa mu féete woon njaboot gi, njaboot gi la farqa baynahum, amul kii mooy sama waa kër ñee bokkuñ ci, ñépp la yamale woon. Waxtaan wi bu ngeen ko déggee xam ngeen ne jullit xaqan lañ leen waxtaane, murid saadix itam lañ leen waxtaane, di sëriñ Maxtaar Badiane. Waaye itam mënuñoo waxtaane sëriñ Maxtaar te tudduñu sëriñ Moustapha Badiane, sëriñ Moustapha Mbaye mi nga xamante ni dafa jëloon léppam dénk ko ko. Waaye ñi àndoon ci biir waxtaan wi nag ak ay kilifa yu tedd, ay kilifa yu màgg, tàmbale ko ca xalifaam sëriñ Mouhamadou Badiane, ñu ngi koy ñaanal mu gudd fan lool te ànd ko wér, di ziyaare itam bu baax a baax sëriñ Xaadim Badiane, naka noonu sëriñ Moustapha Badiane ak sëriñ Moustapha mu ndaw, sëriñ Moustapha Badiane ak itam sëriñ Ilimaan ak njaboot gi ñëpp rek, ak bokk yéen ñi nga xam ne yéen ànd ak ñun ci seen ñaari site yi di Leerlu TV waaye itam ànd ko Rafah TV. Di leen wax rek ba talaata ak jàmm incha allahu, 3 fan ci weeru ut la màggal ga, ñu ngi ciy woo ñëpp di ñaan ñu fekke ko tal ko, suñu borom gën ñoo fayal bu baax a baax sëriñ Makhtar Badiane te yokk ay leeram, gën a itam taxawu njaboot gi bu baax a baax ba fa mag ña bàyyee woon ñoom itam ñu yeggale ko ba yeggale lu kawe seen jot. Xam naa dañuy daal di jox ñaan rek ci gàtt sëriñ Mouhamadou Badiane mu tëjal ñu jotaay bi incha allahu taala, ñu ñaanalante ba bis ba ak jàmm incha allah. Kon sëriñ Mouhamadou ñu ñaan ngir tëj jotaay bi incha allah. Bismillah. Allahumma amin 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 barke Sëriñ Tuubaa amin barakallah.